Mbokk yi nga xamante ne si ne bàyyi xel seen chaîne YouTube bi di Touba Djolof TV, ñu dikk ak yéen ci li nga xamante ne si moom mooy situation ba am fële ca Mali, gannaaw bi nga xamante ne si militaires yi def nañ seen coup d'état boobu, daal di jàpp président bi di Ibrahim Boubacar Keïta ak premier ministre am ak yenn ci jege ñaaleem. Waaye nag CEDEAO kenn demul ñu des, jël na décision tëjal leen mbooleem li nga xamante ne si moom moo di yoonu suuf yi jëm ci zone CEDEAO yi ak yoonu kaw yëpp, bàyyiwuñu dara, lépp tëjal nañu leen ko. Waaye itam situation Mali dafa mel ni coup d'état yi fa am yëpp talaata lay tombeek, ndax daanaka président yi ñu fi coup d'état yëpp talaata la. Mu nekk loo xamante ne si tamit situation bu doy waar la, boo xam ne fi ne nii mu ngi tàmbali difficile ci Mali. Ba tey tamit CEDEAO nee nañ danañu jël ay daanu diis lal ko ci ñi nga xamante ne si ñoom ñoo amal jëf ju ñaaw jooju, jëf ju garaaw jooju nga xamante ne si moom la àddina sépp di ñaawlu, muy coup d'état bi nga xamante ne si def nañu ko. Fàtte bu leen fàttee abonné nag, abonné leen.
Nu ngi lay ñaan nga abonné fii ci sunu chaîne bi di Touba Djolof TV ngir ngay mën di jot bépp information boo xam ne dugal nañu.